Suñu mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne tey ñooy njaatige ñëpp, tabaarakallaahu, di alpulaar yi nga xam ne tey ñu njëkk a am diine lañ, ñu njëkk a dugg ci diine lislaam ci xeet yi ñoom lañ amoon leader bu màgg bu tedd boo xam ne mooy kilifa ak ñëpp di Cheikh Omarul Fuutiyu. Kon moom mooma bu ne ci xeet woowa la bokk, te bokk ci xeetu tooroodo di xeet wu tedd woowu nga xam ne Cheikh Omarul Fuutiyu ci boppam ma ngay wax ak ñoom di wax ne bani tooro kunu misla abainal uwali sawil majdi wa taqwa. Njàngale mu rëy mi mu fi jàngale ak liggéey bu rëy bu mu fi def ci diine, gannaaw bi mu tegee nit ku ñuul gàcca, moom Saalihu moomu teg africain yi gàcca, teg sénégalais yi gàcca, teg na tamit alpulaar yu baax yu tedd yooyu tamit gàcca. Di Cheikh Omar naan mel leen ni comme suñ baay yu njëkk ya, ñi nga xam ne borom i tedd nga lañ, di borom ak ragal Yàlla, di borom ak rafetal, di borom i maandu. Yii critère mu ne la bani tooro tukulóor yi ràngoo woon te cosaanal baay ya ba ci ji jamono. Kon ku mel nii bu ca bëggee feeñ di wax yu kenn xamut, tabaarakallaahu, dëgg-dëgg loolu gàcce gu rëy rëy la. Cheikh Omarul Fuuti wax mu ne bani tooro tuubu warji'u li turaasikumu jihaada li turaasikumu jihaadi aduwillahi dawman bila batali. Waay waay, yéen banu tooro, tuub leen dellu ci Yàlla, da ngeen dellu ci seen mbëteef, mooy seen ak ndonu gi nga xam ne moom la leen bàyyi bàyyee woon. Loola mooy lan? Mu ne mooy jihaad ak noonu Yàlla yi nekk ca rek, bu am daggante, bu am ak tayal. Cheikh Omar ay wax mu ne bani tooro siina fiihi kaana usulukumu wallahi li ajli jihaadin jitum fuuta bi zaali. Mu ne yéen bani tooro, xanaa xamule ne tuuru Sinaa di doj woowa yonentu Yàlla Muusa doon wax ak boromam bala ca xew-xew ca ci falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali, foofa mooy seen cosaan. Li leen tax a ñëw Sénégal ak li ko wër yëpp mooy rek jihaad, tasaare diine moo leen fi tax a ñëw. Kon continuer leen ci loola ngeen nekkoon. Kon daal dëgg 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 dëgg, waxin wu rafet wu tedd wi la Cheikh Omarul Fuuti yu mu tedd ma wax ci askan wu baax wu tedd woowu. Waa ji tabaarakallaahu nguur si naan ñi koy tuddee Seyduna Saalihu Ruuhullaahi, ne moom ci askan wi la bokk, waaye mu ne moom Yàllaa ko yónni. Ndeysaanam tabaski gu jot mu wante lay bantam, ku bant ba dal mu tabaski la. Ñaari yoon yépp mu dal ci doomam, bu njëkk ba mu rendi ko, bu ñaareel bi ba mu ko rendee kooko sax xeexoo bu rëy tabaarakallaahu am na ca lu mat juróom-ñaari bakkan dee nañ ca. Du ko defee tamit bu deuxième bi nag kooka moom xam fulla lool ne comme dee gi benn rek la, danga maa bëgg a rendi, dem jël fetal rek rey baay ja. Ba baay ja dee nag, actuellement ki ko wuutu mooy tabaarakallaahu Daawuda Roohullaahi, nga xam ne tey ñu ngi woote tabaarakallaahu ci ab téere boo xam ne wax nañ ne wàccee nañ ko ci ñoom, tuddee ko Jam-Jam Padaar. Xam nga loolu dëgg-dëgg gàcce la gu rëy ci Sénégal, gàcce la gu rëy ci der bu ñuul, waaye gàcce la gu rëy ci képp koo xam ne africain nga, waaye gàcce la gu rëy tabaarakallaahu ci xeet wu tedd wu sell woowu di xeetu Cheikh Omarul Fuutiyu mi nga xam ne dundam lépp da koo jeexal ci leeral. Kii ñëw bëggal lëndëmal, mais du ci am ndam. Tey nag ñu nekk fa ne Cheikh Hassan Mbacké Baabulaahi lañ koy wooyee tabaarakallaahu, mu nekk ca loola. Ñu am seen kaabaak bopp, jaaral bi ko ñu ne am nañ seen alquraan yi bopp, tabax seen benn bayti maal boo xamee ne ni dañ cay dimbalante di ca lebalante. Boo amee xew, xam nga nit ñi lekk rek lañ bëgg, danañ ca rey ci seen cérémonie lu mu néew néew lu mat 100 nag. Su ko defee nag ñi nga xam ne mooy xale yuñ yarut ya ak jigéen ñu xamut kilifa ya ak mag ñu bëgg ku leen mosal ya ñoo ca nekk tamit wër ko. Mbir mi nag tabaarakallaahu mi ngi commencé di tasaaroo, te ma nga nekk ca région Kolda, ca frontière u Gambie ak Sénégal. Yaaye Jàmme sax am na jëflante woon ak ñoom, waaye dëgg-dëgg lii daal maa ngi koy wax di ko naqarlu ci sama xol, di ci wuutu mbooleem koo xam ne li ma dal moo la dal, li ma yëg moom nga yëg, waaye mën naa xam occasion bi ma am ci waxeekaay di ko wax amuloo ko, ma ne naa la ci wuutu. Waaye maa ngi woo kilifa yi diine yëpp nañ ci àddu seen kaddu. Maa ngi wax mbooleem association yi nañ ci yëkkati seen kaddu, nañ ci wax, jëflante ci, jaar ci état luñ fi mën a dakkalee lii, ndax lii kat buñ ko bàyyi seetaan ko duñu jig de. Te yonent bi wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Yonent bi nee na bu ngeen gisee munkar, te munkar nag dëgg-dëgg xeeti munkar yi bi ci gën a bon mooy xoote ak nubuwatu goo xam ne yonent waxoon na ca ba jeexal, Yàlla wax ca ba jeexal. Yow loo ca waxati rek yonent bi ngay weddi, loo ca waxati tamit Yàlla ngay weddi. Su boobaa nag yow loola boo ko bëggee wax, état la ci rolam moo am kartan, moo am doole mën ko fee jëlee. Borom xam-xam yi amuñu pouvoir lu dul wax ko ci seen làmmeñ, ñi amul xam-xam amuñu pouvoir, mënuñ lu dul méttali ko ci seen xol. Yow Yàlla ñu ngi lay seedeel ne phénomène bi feeñ métti nañu.
Beneen diina du dikk gannaawam. Ak du jamono pànk pànk mun ngeen sos seeni diina, waaye du yàgg. Saa su nekk am kenn ku feeñ rek ne Yàllaa ko yónni, waaye du yàgg. Balaa ñuy dox 100 at loolu daal di seey. Moo tax lii di leen tiital ci jamono ay mbootaay ñi Kuréel sàngam lañu, ñii kuréel sàngam lañu, bu mu leen déranger. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu. Waaw, Yàlla xas naa sàmm diina Islam. Benn tubaab nee na lu ko tuubloo moom mooy li ko jaaxal, réew mi gën a tuuti ci àddina bi, bu président bi di génn, cortège moo koy topp. Boo demee Guinée équatoriale ni mu tuutee, am na yeneen ñaari réew yu tuuti yu nekk ci biir géej gi ci golfe Guinée, mooy Sao Tomé ak Principe. Daanaka Sine Saalum sax moo ko gën a rëy. Waaye bu chef d'état bi di génn, motard ci kanam, ay motard ci ginnaaw, motard ci ndeyjoor, motard ci càmmoñ. Am na beneen réew moo gën a tuuti, moom amul fu mu génnee. Xam nga Gambie am na fu mu génnee. Wàll bii Gambie Saalum la, wàll penku bi nga dugg Ñaani, dugg région bu Tamba, wàll bële Casamance la, sowu Gambie océan Atlantique la. Kon am na fu mu génnee. Waaye am na benn réew amul fenn fu muy génne, dañ ko kapp. Mooy ban réew? Ah, jërëjëf, yàlla na Yàlla fa. Kan moo ne Lesotho? Yow ko, ah, yow foog nga wax ko. Kooku moo jàngi woon météo. Incha Allah, yo Allah juutno balɗe, yo Allah sellin terɗe, yo Allah moƴƴin battane. Lii laa bëgg. Waaye ma laajte dara, kenn tontul, daf may déshonoré. Te dafa jaadu kuy gana ji Saalum waroo yóbbaale dimb ak uul. Ah, kuy gana ji Saalum waroo yóbbaale dimb ak uul. Waaye kuy gana ji tamit Casamance waroo yóbbaale diwtiir wala mango. Kon sama sago mooy kuy gana si saañ bul ñu andil xam-xam. Lii laay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Comme laajte naa kenn samay mbooloo, moo tontu ne Lesotho dëgg la, moo nekk ci biir Afrique du Sud. Moom ñeent côté yëpp Afrique du Sud moo ko wër. Kon dégg nañu. Awa, kon solo si mi ngi noonu la. Ngeen bàyyi ma may tëbantu tuuti. Awa, mooy ma gaawal tuuti. Kon Makka, li ko jaaxal moom tubaab bi ba mu tuub mooy Seydina Muhammad dund na 23 at, doon rasul, doon nabi, moom kenn ay génn, moom kenn ay ñëw, te kenn assassiné wu ko. Lii nan la xewe te réew mi gën a tuuti di Lesotho, wala lu mel ni Vatican nga xam ne réew la ci biir réew, wala Monaco.